Foofu ci ubbite bi tey jii le 2 ak yooyu nu mu fa tëddee.
Waaw, gannaaw bi ñu la nuyoo, nuyoo tamit professeur Samb, nuyoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy internet yi Sénégal yi. Li ñu mën a wax rek ci constat lycée Blaise Diagne bi ñu dem léegi nii, mais bi ñu demee ci buntu bi amul lenn loo xam ne rek mooy ndiru ne mandarga la ne école yi tijji na wala boog élèves yi dinañu ñëw. Comme décision bi ni mu wàccee démb ci guddi, mu mel ni ki daal tekk tekkaaral la ñu nemmeeku actuellement foofu ca lycée Blaise Diagne. Amul kenn koo xam ne rek ñëw nga fa muy élève, mais daal li ñu nemmeeku mooy bi ñu demee ba dugg ci bureau bi nga xam ne fa la proviseur bi nekk ak yenn jàngalekat yi, gis nañ ne ñeenti nit daal lañ fa fekk ak ki nga xam ne moom mooy le proviseur du lycée Blaise Diagne. Mais ba ñu ko laajee, moom daal dafa ne du wax. Décision bi gis nañ ko, gis nañ li nga xam ne moom mooy information bi mujjee wàcc, mooy école yi du tijji, tëj nañu ñoom, amul benn élève boo xamante ni ñëw na fa. Même sax bu fekkee ne dafa am ay jàngalekat yi fa war a ñëw, mais gis nañ ne daal tekk tekkaaral moo fa am, amul lenn luy mandargaal ne ñoom ñii di jàngalekat yi ñëw nañu commencé. Amul lenn tamit luy mandargaal ne jël nañu ay disposition pour élèves yi bu ñu ñëwee mën a dugg jàng. Ko daal information bi noonu la. Mooy li ñu jot a ràññee. Amul lenn loo xam ne daal nur na ne tey reprise bi am na. Kon daal ñoom ñëpp ñu ngi seen kër. Même proviseur bi ñu ko waxee sax pour mu mën a wax ak ñun, dafa ne moom amul lenn loo xam ne moom lay wax. Gis nañ information yi. Te it le président de la République ak ministre de l'éducation jël nañu ndogal bi ñu war a jël. Kon daal moom loolu la ñu dénk moom proviseur bi nga xam moo nekk foofu ca lycée Blaise Diagne. Tekk tekkaaral daal lañ fa nemmeeku, soxna Ngoné.
D'accord, Pape Maguette, lu jëm ci coppite yi, gis nañ ñu doon nettoyer école yi laataa ñuy ne dañuy dem ci école yi yooyu ci lycée ba, est-ce que loolu am na fa?
Non, dara dara amu fa. Mooy li ma jot a wax ni parce que normalement bu fekkee ne da ngay ñëw ci buntu école bi, bu fekkee ne tamit élèves yi jàngiwuñu, mais jàngalekat yi dañu war a dem ci école bi, wala boog bu fekkee ne jàngalekat yi demuñu, war nañu jël ay dispositions yoo xam ne ci porte bi diñ fa fekk mbànd yoo xam ne maanaam barigo yi nga xam ne dañ say def ay robinet pour nit ñi di ci raxasu. Mais loolu gisuñu ko fa, gisuñu kenn koo xamante ni mi ngi nettoyé ci biir école bi. En tout cas mooy li nga xam ne rek moom la ñuy constaté, gisuñu kuy nettoyé, gisuñu ay jaabante, gisuñu dara. Tekk tekkaaral daal la ñu fa gis ci benn bureau bi nga xamante ni ñeenti nit ñoo fa toog ak le proviseur du lycée Blaise Diagne. Ñooñu daal lañ fa fekk. Mais à part ça daal, porte bi da ngay ñëw dugg, amul dara luñ fa teg ci bunt bi pour boo ñëwee da ngay raxasu balaa ngay àgg ci biir, wala boog thermoflash ku ko yor mën a xool ki nga xamante ni day ñëw wut ay information ci école bi, wala boog am nu mu fay doxi. Bunt bi daal dafa ne yàmbalang, da ngay ñëw dugg, amul dara, tekk tekkaaral, xanaa ay kéele yuy yuuxu ci biir école bi daal la ñu fa fekk.
D'accord, professeur, vous avez des questions?
Waaw, Maguette.
Waaw, professeur.
Est-ce que jéem nga wax ak benn enseignant foofu?
Waaw, parce que le responsable bi ñu fa fekk, proviseur bi, kooku lañ doon waxal.
Waaw.
Ba ñu waxee ak moom, dafa ne moom amul dara lu muy wax. Président jël na décision bi muy jël. Même sax bi ñuy wax ak moom, benn instant dafa génn. Am na benn kër gu nekk foofu, moom daal chemise àllaajaam bu weex tàll la sol. Moom daa waaxu sax dem dugg ci biir kër ga tëju. Xam naa dafa nekk koo xam ni ku xaw a ragal presse la. Lim ñu dénk rek mooy amul lenn lu ñuy wax. Gis ngeen ko, gis ngeen constat bi. Président jël na ndogalam ak ministre bi, tijjiwuñu, jeex na. Après mu romb ñu ak chemise àllaajeem dem dugg ci biir kër ga tëju buntu bi.
Kon enseignants yi daal newuñu fa, élèves yi newuñu fa.
Kenn newu fa, tekk tekkaaral. Te li ma wax sànq mooy li Ngoné wax sànq rek, loolu dina am benn importance boo xamante ni xëy na dina nekk benn signal fort ci école yi, parce que bu normalement boo ñëwee ba ci biir porte bi, ba ci porte bi d'entrée bi, war nga fa fekk koo xam ne moo yor thermoflash, wala boog ñu teg fa mbànn ndox yooyu nga xam dañ fay raxasu ak saabu. Mais loolu gisuñu ko fa, da ngay ñëw rek dugg. Ça veut dire que ne pare wuñu woon tey pour tijji, wala boog buñ ko pare woon, xëy na disposition yooyu bi information yi génnee ci guddi gi, dañoo mujjee dakkal lépp.
Dañ kaa dindi.
Waaye daal bunt bi yàmbalam, da ngay ñëw rek dugg, amul dara.
Amul sécurité.
Macha Allah.
Amul sécurité.
Waaw, daanaka mën nañ wax loolu, ah, daanaka mën nañ wax loolu. Mais bu fekkee ne école tijjiwul, li ma mën a jàpp rek ak ci seen xalaat yéen, peut-être loolu mën nañ ko partager.
Ah,
Porte bi normalement waroon nañ fa teg ki nga xamante ni nit bu ñëwee mën na raxasu, mu am ki nga xam moo jël
agent de sécurité.
Voilà.
tension yi pour dugg ci biir école bi. Mais daal loolu nemmeeku wuñ ko fa.
Voilà.
D'accord.
D'accord, Pape Maguette, ñu ngi lay jaajëfal. Boo ñëwee raxas say loxo balaa ngay dugg moo gën a wóor, comme école ba amul gel antiseptique.
Incha Allah. Incha Allah, y a pas de souci. À tout à l'heure.
D'accord. Jërëjëf.